Amul benn sécurité. Mame Matar Jamra, yoon mayu ko muy dévoiler ay secret, yoon mayu ko muy jël liste di ci bind ay tur, di lim naan damay joxe liste ak damay joxe nangam ak nangam. Te moom moo gën a sëkk Ismaïla Yacine. Moom mu ngi yor doom joo xam ne ni Yàlla xam doy na.
Wax loolu jaar noonu bu dugg foofu jaar.
Nee na moo doon lekk mbaxal këram. Def naa sànq vidéo, ma ne ko Mame Matar Jamra buy lekk mbaxal kër ràng nu mu koy defee.
Léegi jaar, xaaral, jaar, xaaral. Léegi foofu dañ fa génn. Léegi lu ma la wax, xam nga suñu papa la tamit, lu ñu mënti am. Léegi man jàpp naa ni moom am na mérite quand même, parce que mérite xeex lépp luy yàq suñu njaboot yi, parce que xeex boo xam mi ngi ko démarré depuis 1983. Jaar boobu juddu woo jaar.
Mame Matar Jamra xeexu fi dara, lu xeexu fi dara lu logique. Xeexam yëpp bës la ak ngistal ak commerce. Ci commerce la nekk te biiru jàll bii du yooyu, bii du yooyu. Démb nag comprendre naa ko en fait, parce que Sonko da koo dóor yet ci digg ginnaaw la ko dóor, bu dal na yet bu dal la ko dóor. Parce que nag gis nga dëkk bi ñëpp ñoo ko bokk. Ñiñ jàpp dañoo am jabar, am ay doom yuy jàng. Kon ku ci nekk rek war nga sóoraale doom boobu nga nar a yàq avenir am, defu la dara. Te feebar yooyu dafa nekk lu sensible, lu doy waar, loo xam ne ku nekk tey su ma ko amee, Yàlla tere, dama naan sama doom est-ce que amu ko? Su ma xamee ne amu ko sax, population bi nekk di jàkkaarloog moom dañuy jàpp ne comme Jaara am na ko rek, moom daf koy am. Kon côté boobu tamit ñu sóoraale si, sóoraale aussi PV yi nga xam ne ñu ngi génn ci biti, nañ koy bàyyi xel. Santé doomu aadama kenn du ko fowee. Man ni ma defee accident nekk hôpital, jóge bolok, dafa am ku sàcc photo ma bi may génn bolok, am nu mu ci def. Sama médecin da koo plainte, ne ko wax ma fan nga taxaw ba filmer, fan nga taxaw ba photo ko. Mu joxe ay justification, jéggalu, supprimer ko. Santé bakkan dafa fort. Ñooñu li ñu def du yoon, ñëpp koy ñaawlu. Mais jël ay PV jaamur jokk ay tiktokeur, ñu koy tiktok di ko tas ci réseau yi, seeni doom di ko dégg, gàcce la, musiba la. Te buñ ci xaroo bakkan boobu, ñoom ñoo ko gàddu. Yoon moo leen jàpp, yoon moo leen interpellé, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Lu ci am yoon dina prolongé, parce que yoon yoon la. Mais ñun duñu yoon bay jël secret jaamur di ko publier ci biti. Ñoom dañuy génn suba. Kenn mënu tëj nit à vie, jamais. Sénégal tegagul loi boobu. Demaguñu procès, ci tuuma lañ toll, ci justice la ñuy xaar mu prononcé. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel.
Kon foofu da nga ànd ak Sonko ci li mu
100%, parce que biñ jëlee ay médical Sonko publier ko, ñu dañ koy ñaawlu woon. Ñaañ ñoo ko defoon, ay militants APR jël ay données Ousmane Sonko partagé ko, dañ koo naqarlu woon, mu métti suñu avocat saisir leen. Kon ñun tamit duñ nangu tamit ñu koy teg nit, ñu bañ ko démb nangu ko tey. Man jaa du ma ndoxee noonu. Li ma bañoon démb loolu laay bañ tey, parce que sama médical yi ma yor, ku ko publier dina ma metti.
Ah mais transmettre feebar bi ci looy tey tamit.
Yoon dina ci prononcé, yoon na leen teg daan yi war ci ñoom, incha Allah. Côté boobu nañ ci bàyyi xel. Yoon moo am droit wax ki am ak ki amul. Yoon moo am droit publier. Ñun duñu ay juge, duñu ay attekat. Côté boobu nañ ci bàyyi xel. Te dëkk bi dafa nekk am ñoo xam ne soo leen joxee doole yëpp dañuy exagérer, dañuy dem ba taxaw place Yàlla bëgg a juger nit. Te doomu aadama mënoo juger moroom doomu aadamaam. Te dafa am ay luñ fi teg pour ñuy juger ay nit. Nañ bàyyi ñooñu ñu prononcé ci. D'accord naa ci li Sonko doxalee, ah vraiment, pour dire vrai, ok.
Mais ni mu d'accord, Sonko tamit neen dañuy yokk daan yi ba képp kuy lobby, képp ku ci wax, képp kuy tuumaal nit ak képp kuy organiser ay mbir yu jëm ci yooyu sax, yoon moom 5 ans jëm 10 ans.
Bien sûr, parce que am na ñoo xam ne dañuy gis Diarra Gueye, Yàlla binde ko benn melokaan bi, ñu ne moom la. Am na doom yoo xam ne suñu borom moom bi dañoo nooy. Ñun ñi nekkoon ci ay kër gu mag, gis nañu xale yi nga xam dañ leen a bàyyi ci kër gu mag, ñu leen di yónni ay xorom ak ay jumboo ki di leen di yónni yooyu noonu, ñu yaroo ci biir jeeg ji, dañuy nooy. Kooku mënoo koo jël nga ne ko borom ñaari tur gi nga. Booy taqal doomu aadama, na nga fekk nga am ci preuve bi, yoon ne la kii dafa am nangam, nga prononcé si. Mais jékki-jékki rek gis benn Ouzin rek nga am ak moom rancunier rek nga taqal ko yenn yi. May xuloog Ouzin teg ko yenn kàddu, te Ouzin am jabar, am doom, am ñu ko bëgg. Commencé ci man mi ñëw ci man, commencé am ci ay famille, nga tuumaal ko. Loolu tamit lu ñu war a xoolaat la. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jël ñi nga xam ne dañoo def seen bopp jikkoy jigéen di leen dooleel.
Leen toggaloo ay mbaxal ak di leen yóbbu ci ay tracteur rek di def yooyu kenn xamul, di leen fay. Loolu tamit yoon da cee war a prononcé. Gis nga, góor góor la, jigéen jigéen la. Am na si ñoo xam ne même bu leen yoon woowul, même bu leen nit ñi accusé wul, yoon da leen a war a woo ñu góoree. Góor da ngay góoree. Ku ci nekk fekkee yow ëmb 9 mois ni mu mel nga am doom, ñaanoo Yàlla doom joo xam day laccax laccaxi, di lëmbal, di riij, takk ay fer, di taasu kat gaaruwaale. Ouzin, nañ wante dëgg. Dëkk bi tamit li fi nekk tamit kenn mënu koo ima, kenn mënu koo wax. Lan la ci jublu? Xaalis. Comme ni Sonko wax rek, l'argent facile, l'argent facile bii nag dañ ciy jël ay mesures fermes. Man loolu laa gëm man.
Waaw, Soxna Diarra, léegi-léegi fa lañ jógee, Barthélémy Dias doon def déclaration de presse. Ñu bëri nag ñu ngi doon xaar ci yeneen point ak yeneen point, mais en tout cas ci li mu gën a wax bokk na ci gestion wu état bi, surtout li nga xamante ni wàllu pétrole gaz bi. Nee na Sonko comme moo ne woon gaz amoon na fi, pétrole amoon na fi, jot na tey ñu génnee ko. Ñëw na ci wàllu étudiants yi. Na nga gisee ci wàllu pétrole gaz bi, nan nga gisee retour Barthélémy Dias balaa ñu ñëw ci.
Retour Barthélémy Dias ba ku fay bëgg a bokk te du ma sa bokkati. Moom mbirum dee buñ koy wax daa war a noppi. Dossier ma Ndiaga Diouf fi la ñu fekk ñun ñëpp. Projet buñ ko daan convoqué, man maa daan nekk ci kanamu ay garde corps am. Moom daa war a noppi. Des fois Sonko moo ko daan boot ànd ak moom tribunal. Moom mbirum violence buñ koy wax daa war a noppi. Dem na fi Saint-Louis yóbbaale ay jaasi, ay arme, di dóor, di gor, di agressé, bañ jàpp ay garde corps am. Ñooñu xamaguma sax fuñ mujjee. Affaire violence moom buñ koy wax na noppi. Moom dafa mal placé parce que kàddoom sax c'est violence. Ñun xam nañu baat ba pare fi ma ko doon xaar waxu si mbirum góor jigéen ñi. Sonko nekk góor Yàlla de responsabilité am taxaw ensemble wax àdduna wa nga këpp di coow u tax prononcé wu ci leader la.
Soo am la.
Parce que financement Europe yi muy ndëgmal campagne 2029, bu ci prononcé du am ci financement yi. Te lobby dañoo yor seen xaalis. Fii Pastef rek moo fiy gentleman, Pastef rek moo fiy parti boo xam ne ay militants ñooy cotiser ñuy dem campagne, ay militants ñooy cotiser ñuy faju, ay militants ñoo ex au pouvoir di cotiser di dimbale état bi. Waaye moom bu ci waxee, ah, France du ko jox xaalis ak lobby yu mag yi. Kon moom du ci wax. Ñu ngi ko ciy interpellé nag mu wax ci tuuti nag, ñoo xam moom position bi ci affaire borom ñaari tur yi.
Diarra bu war a Li nga bëggoon daal nga ne ñu ngi ko ci, yéen ko ci xaar.
Waaw. Ñu ngi ko ciy xaar mu yëkkati benn mot bu ndaw sax wax ko ci, bu ko defee ñoo xam moom fan la féete ci borom ñaari tur yi, la moo ci gis-gisam. Parce que nag am na ci gis-gis, parce que nee na daa demoon ci ay dëkk xawma lan lan lan. Moom bu ñëpp mee ni moom dëkk bi du neex, moom bu dëkk yi mee ni moom dëkk bi du dox, moom jaasi violence, xeex la xam, menacé moom kon moom.
Mais boo demee bu dem bay utiliser terme ay yambar lañ di ko traité Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar, su demee baatu yambar boobu noonu, ah bon.
Ñun ay yambar lañ, ñun ay yambar la. Bi Sénégal soxlaa dañoo assumer suñu responsabilité. Bi Sénégal soxlaa yambar yi dañoo ne Macky Sall du ñu maslaa ak yow, du ñu négocier ak yow, du ñu dialogue ak yow. Riposte, foncé, xuus, jële fi Macky, dàq ko mu dem Maroc. Kon ñun yambar yi, moom daa dem négocier, daa di bëgg a tayle Sonko ne ko ñëwal ñu ànd ak Macky, ñu jiital Khalifa Sall mu am premier mandat bi des nga ñëw. Sonko ne ko jamais dans ma vie. Centaine de militants dañ leen a tëj, centaine de militants dañ leen a rey, mu génn siisu mer. Kon moom yambar ci moom la bokk. Kuy wax yambar moom ñëpp war a wax yambar, tout sauf Barthélémy Dias. Yambar international mooy moom, mooy xaju balcon. Ci balcon lay taxaw rek di mbow mbow yi. Fii ne place politique bi, jeunesse bi répliqué nañ ko ak jigéen ñi na ci ciix toog na dem toog. Waaw, fañ na daa mel ni am na xaalis na daa leer.
Mais Diarra, xaaral, mais Diarra aussi, Barthélémy Dias am na benn wax bu ma wax, nee na justice dina def liggéey, maanaam yoon dina def liggéey, mi ngi koy promettre la famille d'Abdoulaye Ba.
Waaw, moom itam na permettre famille ñi nga xam ne ñoom la goroon ba dagg seeni loxo, mu permettre seen famille ne leen justice dina def liggéeyam.
Mais loolu yoon def na àtte, am na ku ci kenn moo ci nekk kaso, su ma jubul jamono moo war a tëdd 3 ans, ñeneen ñi ay un an et quelque.
Waa léegi moom na wax ay mbokki Ndiaga Diouf ne leen yoon dina def liggéeyam si digganteem ak yàllaam. Moom na wax loolu waa famille Ndiaga Diouf. Dossier boobu ba tey leerul de. Dossier boobu leeroon du moom du nekk ci biti.
Ci biir jël bi lay nekk. Barth amul lu muy rendre compte kenn. Barth amul lu muy rendre compte kenn. Maa ngi wax patriote yi nag, nañu focus ci débat Sonko bi, nañu focus ci loi góor jigéen bi, ni ci Sonko taxawee, ñu yëkkati débat yi ba mu too nekk ci kaw. Foofu laay wax patriote yi, bu ñu wàcc benn débat bu bassesse, benn politicien bu perte, doomi système bu perte, buñ débat ak moom. Loolu laa amoon lu ma koy wax.
Bu wax naan patriote ñu bañ ko tontu tey daal, par exemple.
Non, buñ ko maanaam booy tontu Barth ci loo koy tontoom fet, Barth amul argument bu mu teg ci table bi. Góor jigéen ñi nan na ci wax? Pourquoi buy dem tournée yor ay jaasi ak ay laspere ki di dóore di gore?
Campagne la woon, campagne parfois am na situation, non pas doore sax, même arme yooyu moom neewoon na yoru ko, yónneewul, dóorlewul kenn, yooyu weddi woon na ko jamono yooyu.
Sàcc dem nga tribunal dañuy jàpp sàcc, jàpp ko flagrant délit. Bu taxawee ak juge, bu ko juge bi ne ndax li yaa ko def, danaan déedéet, def ma ko de, sama takkandeer moo romb, waaye du man, du ma sa nangu, du ma sa assumé. Ñun ñu doon ànd ak Barth, ñun xam nañu Barth, Barth xam nañu, ñun xam nañu Barth. Ñun dañ daan dem campagne, ñu ñuy songu, di ñu dóor, di ñu gor, di toj suñuy pare-brise. Mosoo gis ñu def yenn yi, duñ ko def. Heure bu problème yi mel noonu amee, Sonko day génne communiqué ne garde yi sowe leen jigéen ñi nekk ci caravane yi, sowe leen ndaw ñi, ñu dugg ci biir oto yi, ñu gérer situation bi. Moom lan la ko daan gérer? Ay jaasi ak ay saaga ak foncé. Moom na dem toog. Te lu waa góor jigéen ñi moom diineem bëgg ko, ñun suñu diine bëgg ko. Pourquoi nangu cee wax? Parce que dafa am diine bu mu bokk, ñooñu am na ñu ko ci bëgg di ko ci xaar, na débat ci loolu.
Da nga jàpp loolu moo waroon nekk sujet bu gën a am solo quoi. Que muy
Guddi ñu toll nii, ah yow itam li ñuy waxtaanee guddi yi dafa garaaw de. Borom ñaari tur teg ci lan? Sida, feebar bu catastrophique, feebar bu bizarre, bu métti, boo xam ne li Yàlla xam doon na c'est à vie. Ci loolu lañ nekk di débat. Kon na wax ci loolu, dette bi na ci wax. Sonko wax na si bañ faloo ba tey na demaguñu lebi xaalis, te ñu ngi fay bor yi de. Te li mu wax ci étudiants yi, moom na dem dugg, na dem yóbbuwaat ay añ ak reer, ay ndékki, ba xam ñan la fay fekk. Étudiants yi xam nañu sax ñoom opposants yi ñëwoon gëmuñu li ñuy wax, ay dóorkat lañ. Parce que ñoom ñoo tëjoon université bi un an, ñoo jëloon ay nervi dugal leen biir université ba ga am na gàddu yu doon gàddu ci biir buntu université, ay nervi la ñu woon, yoo seeni ngolde, yoo seeni yat, ku yëngatu ñu dóor la. Lan moo fi changé? Changement am na parce que Sonko moo ñëw au pouvoir, li mu warloo ak ñoom mu ngi koy def, waaye chantage ak menace, c'est terminé. Côté boobu nañ ci dalal seen xel. Dëkk bi dafa naqari, am nuñ ko fekkee, muy étudiant, muy commerçant, muy baana baana, muy homme d'affaires, na ñëpp takk seen digg, ñu nekk ci ginnaaw état bi, dooleel leen ba situation yi nekk nii mu changé. Dina changé nag, bientôt mu ngi changé, ñu ngi ci yoon parce que ñun xam nañ ci dara. Ci mbalit ba.
Avenir Barthélémy Dias.
Ci mbalit ba.
Mais jàll da nga wax loolu.
Carrière am a bantale gasi, man làkk ko ci séeréer. Barthélémy, sa carrière a fagay.
Alan?
A fagay takk.
A fagay takk mooy?
Takk mooy jeex na.
Ci wolof?
Mooy carrière am jeex na, a bantale gasi, jeex na tàkk. Carrière am jeex na, ndaw ñee moom politique bi léegi.
Ah, nañu yoon yàgg 2000 kii 27 yaa ngi ñëw élection locale yi.
Incha Allah rek du ñu am dara. Di wax booy yi nañ takku samp comme man di ma sampoo ci mairie Yoff bi, nañ dem samp rek fas yéene koo xëcc nangu ko ci ñoom.
Jaar maa la mais kontaan nañ jaar na.
Kontaan naa.
Jàllale sa kër la, il faut nga wax ko en direct, jàllale sa kër la.
Waaw, man nag jàllale sama kër la, parce que Ouzin sama càmmiñ la, sama xarit la, sama entourage ci la bokk. Parce que des fois mu gis dara ne ma Jaara doxe leen nii, waxe leen nii, moo tax ma taamu di waxe ci moom. Des fois nag doomu aadama mën na wax ci émission, nit ñi dagg émission bi, ñu am nuñ ko gisee. Dama leen koy nangu, seen gis-gis la. Mais rek bala ñoo daggati yenn vidéo yi, nañ dem ci source bi, am source bi dëgg, doog cee débat. Te alhamdulilah, comme maa ngi wax ci penc mi ba ay nit di ko dégg, di ko dagg, di ci débat, di ko interpellé nu mu leen neexee, damay sant Yàlla, jël place Ousmane Sonko teg ko sama kanam. Kon du ma tiit, du ma mer, du ma découragé. Jàllale ngoog.
Télé Patriote, Télé Sympathisant, Télé Sénégal. Merci beaucoup.
Merci.